Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Bismillahi, bokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bi nga xam ne mooy almuqayyada ayatul qur'aniyati. Tey ñu war a sosee ak yéen allahu xayra man rajaahu raaji wa jaada bil idxaali wal ixraaji. Lii xaadama farra ilayhi naasu wa farra minni durru wal xanaasu. Rafaani rafiu duna xafdi wa xannaha ila idaaya xafdi. Xamma idaaya man lahum makaarihi saaqa wala asaalu xayra jaarihi. Yaskuru kulli laahu lil jinaani wa birrida anil asa axnaani. Muhammadun sala alayhi laahu fi hisbihi kulli bihi ahlaahu. Sëriñ Tuubaa nee na allahu Yàlla xayru man mooy ngën ci képp koo xamee ne raaji dana ko yaakaar, rajaahu aji yaakaar. Nee ne ki gën ci ku ñu yaakaar mooy Yàlla. Loolu waxin la, waaye Yàlla rek a mat a yaakaar. Waaye xam na ne doomu aadama léeg-léeg ak matériel dana ko dab muy yaakaar moromu doomu aadamaam, loolu bari na. Waaye ca dëgg-dëgg moom yaakaar Yàlla rek lañ ko war a def. Kon amul kenn koo xam ne moom la ñuy yaakaar walis Yàlla de. Yàlla rek lañ war a yaakaar. Waaye doomu aadama doxadi gim doo dee tax léeg-léeg nga gis koo xamee ne jàpp ne diw moo yore wërsëgam, diw moo yore xam-xamam, diw moo yore nangam, bu ko topp du ko am. Te fekk lépp mu ngi bay ko ci suñu Borom mi nga xam ne tëlifu dara te du manqué, du manqué ku mukk, day gën di mat, dafa mat sëkk moom Borom bi subxanahu wa taala ci ay melom ak i jëfam ak jëmam, lépp dafa mat. Kon Yàlla rek mooy ki nga xam ne moom la ñuy yaakaar ci waxtu ne jaamu gi ñuy jaamu moom la ñu yaakaar. Allazina yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Suñ Borom ne ñi nga xam ne dañuy jaamu seen Borom ngir ragal safara ak xemam aljanaam ja ca dugg ca. Kon Yàlla rek lañuy yaakaar. Bu dee xemam dugg aljana, Yàlla lañ ci yaakaar. Bu dee ragal safara, Yàlla lañ yaakaar mu musal ñi ci. Kon allahu Yàlla xayru man mooy ngën ci képp koo xamee ne raaji aji yaakaar ji rajaahu dana ko yaakaar de. Aji yaakaar ji daal ku muy yaakaar ka ca gën su yow mu dem làqutu ci Yàlla rek. Bu yaakaaree Yàlla mel na ni aajom yëpp faju na. Ama bu yaakaaree mbindeef nag aajom yi mën naa bañ a faju, waaye bu yaakaaree Yàlla rek aajom yëpp faju na, ndax Yàlla dana ko jaaraleel xaajom boobu ci mbindeef yi ñi man ko jox ci joxinu yomb te du ci sonn. Waaye bis ba yaakaaree mbindeef rek day daw topp leen, comme ni nga xam ne doomu aadama bu toppee adduna noonu la koy tëx a jotee. Adduna day daw, su ko defee ne ku ko topp ku ne doo ko jot. Ku topp buur itam noonu la mel, buur bi dalay daw, doo ko mos a jot. Boo toppee Yàlla nag tabaarkalla am ñëpp. Loolu mooy li mat a am, mooy li mat a bàyyi xel. Wajaare tabe na moom Yàlla bil idxaali ca dugub ga, ca sattaxlu ga, ca tabbi dem ca géej ga, wal ixraaji ak génn ga. Yàlla may na ma ma dugg ci dëgg ci tukki bi, génn ci dëgg ci tukki bi. Loolu mooy waxul rabbi adxil nii mudxala sidiqin wa axrij nii muxraja sidiqin de. Sun Borom may na ma ma dugg ci jàmm, waaye sun Borom may na ma itam ma génn ci jàmm. Yonentu waxoon naa leen sëriñ bi da ko donn ci ay jukko yoo xam ne kenn xamul nu toll de. Lépp rek ngir donn gim ci donn yonentu bi salaay salaam. Màkk bañ ko fi génnee dëgg lañ ko génnee. Bi muy dugaat Màkk itam ca fatu Màkk itam dëgg moom la fa Daal di dugaate te booba am na pouvoir boo xam ne ñun ñëpp not na leen ñoom waa Màkka bañ jàpp ne yonent bi day dal ci kaw Màkka ngir xeex ak ñoom. Yonent bi na leen: "Lan ngeen foog ne moom laa leen di def?" Ñu ne ko: "Yow de ko baax nga, doomi mbokk mu baax nga." Yonentu na leen: "Antum tulaxaaw, yéen waa Màkka ñëpp boyal naa leen, yéen ñëw daan fitnaal ci njëlbeenu lislaam ba Yàlla wàccagut ay xare. Baxal naa leen bis ni ki tey." Ki rek ñu bari tuub nañ, xërëm yëpp daanu nañ. Waqul jaa al haq wa saaqal baatilu innal baatila kaana sooxan. Kon dëgg giñ ko génnee rek, dëgg moo dellu dëkkaat, moo dellu dikkaat Màkka. Ni mu dikkee Màkka itam fekkoon fa xërëm yi fa nekkoon ca cosaan, dëgg goog moo dellu mabaat lépp. Moo tax nga jàng ci beneen ay alquran, suñ borom ne dëgg fépp fu mos a dem, donte caaxaan nañ fa ay junne junne xat, bu fa dëgg demee day mel ni caaxaan mosut faa nekk, ndax dafay yàqu de, ndax du dëgg de. Bal naqsu bila alal baatili fa yanmaquhu fa isaa wa saayiqun wala kumul waylu mimma tasifoona. Na waylu mimma tasifoona mooy xeer yañ daan melal naan mooy Yàlla, di ko sujootal ci ay waxtu yoo xam ne dañ ko sàkk di ci sujootal xeer ya. Xeer yoo xam ne mënul leen di fegal lor, mënul leen di jox njëriñ, wala nga ne lor lan sax la leen di gën a defal ci jëriñ leen, ndax yeddu xoon la moom daru aqrabu mina fi la bisal moo la wala bisal asir. Kon buñ ci taxoon da yàgg wa jaada tabina bil idxaali ca tabbi ga wala ixraaj ak génn ga. Yàlla dugal na ma tabbi ca géej ga, waaye nag dugal na ma itam ma génn. Dégg nga, loolu moo waxoon ca barsax rek, Yàlla faat na ko. Dafa mel ni bi ñu ko dugalee ci géej gi, da ko dafa mel ni ku dugg biir barsax. Moom barsax da ko tuddee géej, moo tax moom amaatul beneen barsax wala dootul faatoote, ndax lañ ko waroon a faat méttite dee gam waroon a yëg la caaji yëpp ci biir géej gi la ko yëgee. Amma tani xataa daxaltu barsaxa, dégg nga, fa liyaab an kulli soo in barsaxa. Na nga may nag lépp loo xam ne lu ñaaw la, na nga ma dox sama diggante ak baaraas ba nga xam ne du ma ko gis. Moo tax noonu la tàggee woon. Moo tax mu wax ne mawtu la si ne kaa bu dooni badalu min mawti nafsi maa naxaani jaddalu. La ma waroon a faatu, gaa yi ma yóbboon ci géej gi ñoo ko faatu, man doon koy faatu. Kon coono boobu moom la ko Yàlla fayee de. Xaada womat na lii jëme can maa la nga xamee ne farra dawoon na ilayhi jëm ci annaasu mboolem xeeti nit ñi. Annaasu nag ni ko suñu blaat di firi rek, képp koo xam ne bopp bi daal ma ngi ca kaw, tànk yaa ngi ci suuf, annaasu lañ koy wax. Kooku moom yéeféer génnut, pël ba, wolof ba, tukulóor ba, séeréer ba, koo mën a doon rek ci annaasu. Moo tax Yàlla buy wax yonent bi salaay salaam ca Màkka danaan ko yaa ayyuhan naasu ubudu. Waaye amono yi nag ñi ngi wàcc suur, ñi ngi wàcc dëkk bee di Madinatu Munawwara, yi ci ëpp foofu lañu wàcc. Bu dee nag Màkka da doon woote tawxiid, moo tax da doon woo rek ne yéen nit ñi, waaye waxut yéen ñi gëm, ndax booba ñu jot a gëm boobu bërigut. Waaye nag ba mu demee Madina nga xam ne ñu jot a gëm bëri nañ, mu commencé nag yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñu gëm ba noppi nag, doog leen di digal lam leen digal mu jeex. Kon Yàlla womat na jox ma mboolem la nga xamee ne nit ñëpp dañoo dawoon di ko wuti. Nit ñi nag bu ci génn kenn ak képp ku mën a doon rek, jàppal ne wax ji ci la dugg. Moo tax mu ne xaada womat na lii jëmee ci maa la nga xamee ne fara dawoon na ilayhi jëm ca anaasu nit ñi, wa farata daw na mi nii ci man adduru lépp luy xeetu lor da wal xanaasu ak saytaane may njataakoon ba. Gannaaw ba nga xam ne nit ñi lañ jogoon sol seen dàll di ko wuti ci guddi ak bëccëg yi, loole Yàlla moo ko womat mu daw ñëw ci man. Iblis itam noonu la ma dawee, ñemeetun ma ak lépp luy xeetu lor ba tey mucc naa ca. Xam nga ki xuupaa jël li nga xam ne moo lekk ci loxo nit ñi te nit ñi kenn mënatu laa lor, loolu jafe na de, jafe na de, lu jafe-jafe la. Am na xeeti alal yoo xam ne boo ko yoroon rek, waxuma la sax li nekk ci loxo nit ñëpp, nit ñi mën nañ laa catu nga ñàkk sa bakkan, loolu yëpp mën na la cee dal. Waaye ki nga xam ne nag nee na moom li nekk ci loxo nit ñëpp suñu borom jox na ko ba noppi fegal ko seeni lor. Jaawastu jaawastu naasi wa maa fi aydi naasi ilaa rabbi naasi. Dégg nga, nee na jégg naa nit ñi dem ci Yàlla muy bërëb nit ñi. Dégg nga, ba ma demee itam axtaali nafoo naasi wa kafaani duru naasi, joxoon ma mboolem njëriñu nit ñi, fegal ma loru nit ñi. Kon kooku saytaan itam noonu la ko doyee. Moo tax mu ne ma fara daw ne mi nii ci man adduro lépp luy xeetu lor wal xanaasu ak saytaane may njataakoot bi ci turu saytaan yi la. Dégg nga, day jax-jaxe dënnu doomu aadama bi. Rafaani yëkkati na ma araafiu Yàlla muy aji yëkkati ji, Yàlla muy aji yëkkati ko ji doona xaf di ci lur may suufe. Waxat maxaata jublu na, waxat naxaata mbir moom jublu na xaf di sama suufe ilaa idaay jëm ci samay noon de. Yàlla muy aji yëkkati ko ji te dara du ko tiim, dara du ko jot. Yëkkati na ma te dootuma suufe mukk. Su fekkoon ne damaa war a suufe, Yàlla sama noon yi la suufeel ñoom ñëpp ñi ma jamono wante gàccal na leen, suufeel na leen, kenn dootul yëkkati ko. Waxam na jëmale na xap yi sama suufe ilaa idaay jëmee ko samay noon de. Su ma waroon a suufe, Yàlla jël na suufe ga yéen ko noon yi. Su ma waroon a faatu, Yàlla jël na faatu ko yéen ko. Su ma waroon a bon, Yàlla jël na bon ga jox ko noon yi.
Léegi man li ma dese rek moo di ak yëkkatiku daraja rek. Darajati taxloo walay sa tan xafil wa man naha minal wara xaf di xafil de. Dégg nga, nee na sama daraja day yéeg, gis nga, taxloo day yëkkati ko rek, du am wàcc mukk, du suufe mukk. Dégg nga, xamaa xaar na. Dégg nga de, dégg nga de, xamaa kaaraangel dama xedaay ci samay noon, man Yàlla mi nga xamee ni makaarihi sama naqar naqar saa xam màng na ko lu mu këpp seen kaw de. Wala asaalu tudduma dañ mu ko xayra jaarihi di ngën ci ak dëkkaale moom borom bi subxanahu wa taala. Yàlla mi nga xam ne moom ma defal kaaraange ci samay noon ba kenn dootul ma ci mën a lor. Moo jël lépp lu ma doon naqari ci sama xol, lu ma doon naqari rek, sunu borom jël na ko këpp ko ci kaw samay noon, ñoom ñëpp ñu ànd kook naqaree. Kon man dara naqaretuwul ma de. Noonu ñooy ànd ak naqar, waaye man dara dootuma naqari. Kon bu dee sama suufee, bu fekkoon war naa suufe, Yàlla këpp na ko ci kaw noonu yi. Su fekkoon am na benn naqar, Yàlla xaar na ma ba mu mucc ci noonu yi, mu jël naqar këpp ko seen kaw. Te du ma dañ mukk di ngën ci dëkkaale ak Yàlla de. Mboolem ku dëkkaale ak Yàlla, man Sëñ Tuubaa maa la féete kaw. Yaskuru dana sant ku li sama lépp allahu Yàlla. Lil jinaan bi rek may tabal jina. Mu mel ni wax yi mu lay wax yëpp ci biir xasida gi day sant. Nga jàpp ne day ndama, mu ne déedéet. Sama lépp day sant Yàlla ba keroog may tàbbi aljana. Ba ci aljana yi sax du ma dañ mukk di sant sama borom subhanahu wa taala de. Ndax lu ma defal moom la defalut kenn. Te la ci jiitu mooy def ma alhabdul qadim, jaam buy jaamu Yàlla buñ nangu ak njaamam, waaye kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ nangu ak liggéeyam. Kon yaskuru dana sant ku li sama lépp allahu Yàlla lil jinaan ba keroog may tàbbi aljana. Wax naa ni te doy loo na ma. Xanil asa walis lépp luy lor de biri daa ànd ko ngërëmam de. Yàlla manuma koo ñàkk sant ba keroog may tàbbi aljana, ndax doylu loo na ma ca moom. Fu ma toll itam daf may gërëm, te lépp luy lor moomu ci musal, dàqal ma ko moom borom bi subhanahu wa taala de. Moo tax mu ne wa ax naa ni doylu loo na ma fa moom. Biri daa ànd ko ngërëmam xanil asa walis lépp luy xeetu lor de, du ma jege mukk ngir dama ko jox sama bopp. Ku dëkkaale ak Yàlla, kooku lor jeex na ci yow. Muhammadul Muhammad sala Yàlla julli alayhi ci moom allahu Yàlla. Fii his bi mu ànd ko kuréelam ba. Muhammad mi nga xamee ne ku lii sama lépp axlaaxu dana ko yëkkati de bii ci tagg yi nga xam ne maa moom laa koy tagg ak julli de. Nee na yonent Yàlla Muhammad, Yàlla na Yàlla julli ci moom, moo kuréelam bi di saxaaba yi. Yonent bi nga xamee ni sama lépp da koy tagg ci kañ ko di xamle dara jam di ko yëkkati ci waxtu ne. Moo tax mu ne Muhammad mi nga xam ne ku lii sama lépp axlaaxu dana ko yëkkati bi ci tagg yooyu ma ko tagg ak julli de. Kon nag Yàlla na Yàlla sax di julli ci moom, moog waa këram ñëpp ak saxaabaam ya muy kuréelam ba de. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga. Xamaa yi si fan walis lépp loo xam dañu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ca mboolem ku Yàlla mosa yónni ña. Walhamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom muy borom bindeef yi. Gannaaw ba xasida gi jeexee, mu tëjee ko ne tudd naa sell ak Yàlla muy buur, moom muy borom tedd nga. Walis lépp loo xam ne ñi ngi ko melal ci ay doom ak i jaaju, sëril naa ko ko ndax yellut ca moom. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosa yónni. Melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla muy mi borom bindéef. Boo ko déggee rek mooy soo ko waxee sëril nga Yàlla lépp loo xam ne yellut, mustahil la, dafa jomb ci jëmmu ja. Waaye ràngal gu ko lépp loo xam ne yell na ca moom. Moo xam ca la wëy wala ci li teew, ci luy ñëw, lépp ràngal nga ko de. Mu dugaat ci geneen xasida: bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Tàmbalee na ma ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xamee ni mooy kii xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Suratul fatihati sapon ayatin wala sapon ayatin. Dégg nga de, moom la waroon a bind, waaye dafa mel ni dafa jum ne sapon ayatin, waaye sapon ayatin daa mel ni bokk na ci yàgg sax. Makkiyatan, ko jug Makka la, wa madaniyatin, ak ko jug Madina. Mu ne suratul fatiha juróom-ñaari aaya la, juróom-ñaari aaya yoo xam ne lu muy làq yëpp daanaka mbooti alquran yëpp mi ngi ci biir de. Mboolem mbooti alquran, mënoo waxtaanee alquran te waxtaanee woo fatiha. Boo waxtaanee fatiha, waxtaanee nga alquran yëpp. Boo waxtaanee alquran yëpp te waxtaanee woo fatiha, waxtaanee goo benn, ndax njëriñ yëpp mi ngi ci fatiha, gëneel yëpp mi ngi ci fatiha. Ñaari yoon la wàcc, kon Sëñ Tuubaa leeral na ko. Doon nañ ci laam-laamee ci nettali yu bari ndax benn yoon la wàcc ca Makka, ndax am nag dafa wàcc Madina. Dégg nga de, Sëñ Tuubaa neen ñaari yoon la màcc la wàcc. Moo tax ñenn ci borom xam-xam yi, lu tax ñu ne mooy sapon ayatin, dañ ne mooy sapol masaani li sunu borom waxoon na ko: wala xad aataynaaka sab'an minal masaani. Njëgam Quraysin ma bu ko xool, liñ la jox moo gën njëgam Quraysin mi te mooy Fatiha. Ñu ne kon lu ñu wàcc la ñaari yoon.
Moo tax ñu tuddee ko sab'ul masaani. Dañ koy wàcce Madina te la wàcceet ko Makka. Ñu ne déedéet, aaya ju ne dañ koo bamtu. Loolu moo tax ñu koy wax sab'ul masaani, juróom-ñaareel lu ñu juróom-ñaareel. Dégg nga, juróom-ñaari ay yoo xam ne benn bu ci nekk dañ koo bamtu ci biir. Waaye lu ci mënta ko am, Sëñ Tuubaa nee ne saar la woo xam ne njëkk naa wàcc. Njëkk naa wàcc fa nga xamee ne mooy Makkatul Mukarrama. Dégg nga de, waaye del na wàccaat fi nga xam ne mooy Madinatul Munawwara de. Ndax Makka foofu lañ ko joxee julli, te foofa daan nañ julli di ànd ak Fatiha. Bi ñëwee Madina itam ñi dellu wàccaat ko. Kon julli moom ca Makka lañ ko farataale ci moom. Gannaaw ba nga xam ne suñu borom yónni na ko ba mu am 11 at, am ñu ne 12 at, ci la ko Yàlla rañaane la yéegee ko asamaane juróom-ñaar. Daanaka at mi ñu wàcc ci moom julli, ma ca topp ma ca toppaat rek, mën ngaa wax ne ci la dem Madina gàddaay. Kon suratul Fatiha sapon ayatin, juróom-ñaari aaya la. Makkiyatan, ko jug Makka la, wàcc na fa. Wa madaniyatan, ko jug Madina la, wàcc na fa. Wala xadaati naaka sabaan minal masaani wal qur'aanil azimi laa tamuddanna aynaka ilaa ma mata'naa bi aswaajan minhum. Gis nga, suñu borom nee na ko Quraysin alal juñ yore lu muy bëri bëri, bu ko xool mukk. Liñ la jox moo gën mukkut, liñ la jox moo gën te mooy juróom-ñaari ay yi di Fatiha. Léegi nag sëriñ bi moom lay wax, dafa am lu mu ciy leeral, waaye nekku ne da koo tënkee jëmmi li nga xam ne mooy xasida gi ñuy bëgg a dugg si. Mu ne sabaxtu lillahi bi xayri kufri wa qaadali bil fatli xayra sifri. Sabaxtu, sabal naa, lillahi, ñeel Yàlla, bi xayri kufri, ci lu dul benn weddi, ci lu dul benn sul jëf. Waxaade wo matal na lii jëmee ci man xayra sifri, ngën ci ay xéwal, bil fatli, ci ngëneelam. Nee na sabbal naa ñeel sama borom subhaanahu wa taala, di ko sori lépp loo xam ne yellut ca moom de, di ko ràngal lépp loo xam ne yell na ci moom ci lu dul ak sul jëf. Du ma ñàkk sabbal Yàlla mukk. Yàlla dafa digle ñi di ko sabbal, moo xam ci xëy yi la wala ci ngoon yi wala ci bëccëg yi yëpp, digle na ko de. Moo tax subhanallah, loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def saa bu jullee ci salawaatul xamsi yëpp, daan ko def lu mel ni 33 at, am ñu koy def 11. Lim bu ci waaye man rek di ko def saa boo jullee, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar. Nee na mooy ahabul kalaami ilallahi, maanaam wax ju Yàlla gën a sopp ci mboolem xeeti wax yi, ci koo xam ne dana ko wax saa boo xamee ne fajar jot na ba jant di fenk, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar, muy juróomi baat yoo xam ne dara lu ko ëpp ngëneel, ndax ku koy wax ku ne bu yowmal xiyaamee say yiw day bëri ba benn malaaka du ko peese, duñ ko peese ci bëskeel mukk. Te xam ngeen ne jëf moom bu fekkee mënuñ ko peese wala peese wuñ ko rek, mooy borom am na yaakaar fan la jëm, mooy fa nga xam ne mooy aljana de. Kon baat la yoo xam ne boo koy wax woyof na ci làmmiñ, waaye lu diis la ci balaas, xajut ci balaas de, kenn du ko peese ci natt. Kon sabal naa Yàlla ci lu ak weddi. Yàlla womatal na ma ci ngëneelam ngën ci ay xéewal ci waxtu ni. Chifru mooy xéewal lay tekki foofu, bokkut ak safar. Bu fekkee dañuy kasra miim gi, du tekki safar gu tekki tukki, waaye chifri la. Waaye chifri la. Bu doon sag yi nga xam ne dañoo fata siin su wow si, mooy tekki safar buy tekki tukki, waaye chifri du tekki safar bu fekkee dañuy kasra li nga xam ne mooy siin su wow si. Kon xéewal lay tekki, ay may yi nga xam ne suñu borom defal na ko de. Nee na Yàlla womatal na ma ngën ci ay xéewal bil fatli, ci ngëneelam de. Wala dëdduna xedaay samay noon li si waaye daw jëm ci ku doon man abadan ba faw bi tar di baaxin, ci dàkkuk Yàlla mi nga xamee ne mooy ki fee sax ba faw te du faatu. Xayru muxnin mooy ngën ci aju doylu loo ku ko neex fa moom, xobi daa kook jaamoos na ko de. Samay noon ñoom ñëpp wan nañ ma gannaaw, dëddu nañ daw, kenn dootul ma ci jublu mukk. Kan moo ko dàq? Ndax yaa ko dàq? Mu ne déedéet. Yàlla mi nga xamee ne moo tudd albaqi, moo tudd almuxni, mooy ki fi sax te du faatu, mooy xool jàmm bu ko neex doylu loo ko fa moom ba du soxlaal daray kenn. Yàlla moo ma dàkkul mboolem samay noon ñi daw ci ma fi de. Yàlla mi nga xam ne moom rek la ñuy jaamu te moom rek laa doon jaamu, doylu ci moom, mu dàqal ma samay noon. Kon nit ki bu saxee ci jaamu Yàlla, wakiilu ci Yàlla rek, ay noonam jarul muy sonn, Yàlla ci boppam moo koy dàqal. Xaajat yëngal na, dégg nga de, xasaayid ay samay xasaayid min xaami asas, li ko tàmbalee ci xaama asas, at mi ma sanc yoonu murit, mooy 1301 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Xuloo bi jundi rabbina, xooli soldaari sunu borom yi, xaama masas, ci xaama masas de. Nee ne sama xasaayid yi day yëngal li ko tàmbalee xaama asas 1301, at mi Maamor Anta Sali wàcc liggéey, at mu ci topp, at moomu ci la woote yoonu murit ca Mbàkke Kajoor ci netti luy siiw yooyu. Nee na nag xasaayid yi ma taalif ba 1340, at moom moom njaarim la ko fekk de, mooy at moom woote màggal gi 1339, at mu ci topp loolu mooy masas de. Masas mooy 1340, mim gi 40 la, siin su tooy si 1000 la, siin su waaw si 300 de, mooy 1340 booba.
Mooy ñaareelu at ci bi mu wootee màggal gi de. Moo tax mu ne li ko tàmbalee asas li mu fi taalif ci ay xasida ba masas 1301 ba 1340, lépp day yëngal, day tooyal xoli soldaar yi, malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yi suñu borom, te kenn xamul nu ñu toll de. Sama borom nee na: wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa wa maa hiya. Malaaka yi kenn xamul seen lim bi nu mu toll. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu wàccoon ci kaw suuf di xëccoo pepp suuf, dana am ñoo xam ne dañuy ñàkk, kon kenn xamul nu ñu toll. Ñooñu kon ñoo ëpp mbindeef yi fuuf. Xaajat yëngal na xasaayid samay xasaayid yi ma taalif min xaami asas, li ko tàmbali xaama asas 1301, yëngal na xuloo ba jundi rabbina, xoli soldaar yi sunu borom yi, ama masas, ci li nga xam ne mooy ama masas. Tartibu ayilaahi xaadali suwar wasaanani an kasalin wa an xawar. Tartibu tegtale mooy toftale ayilaahi ay Yàlla yi, xaada woo matal na lii jëmee ci man asuwar saari alquraan yi de. Ay Yàlla yi may toftale di ko indi camay xasida, di ko bind ak xasida, di ko def xaraf wu ci nekk ma tëgg ci aw bayit, moo may indil saari alquraan yi. Kon ba tey saari alquraan yi moom lay jël, tabaarkalla, benn bu ci nekk mu ñambaase ko noo xam ne keemaan lay doon, du bokk na muy def aaya ya. Saari alquraan yi benn bu ci saar wu ci ne, léeg-léeg da ngay gis xasida yoo xam ne saari ci boppam la koy tëgg. Lu mel ne ñu ne suratul fatiha, suratu nëbb yi, suratu mursalaati, suratu nangam. Léeg-léeg gis xasida yoo xam ne noonu la koy tënkee sax, suratul Baqara, suratu Ali Imran, suratu nisaa yi, noonu demeet demeet. Léeg-léeg gis ba tey yoo xam ne ay aaya nii rek la koy tënkee. Léeg-léeg am xasida yoo xam ne benn baat lay jël ci alquran nii rek tënkee ko ko. Xasida yëpp am na ci de. Wala léeg-léeg mu jël xasida goo xam ne aw turu Yàlla lay nekk, wala xasida goo xam ne benn xurufu xaraf lu mel ni jawartu moom la koy tënkee. Loolu yëpp ci xeeti xasida yi la de. Kon tartiba ay lay toftale mooy tartib, tegale gi may tegale ay Yàlla yi. Xaada wo mat na lii jëme ci man asuwar saari alquran yi. Kon la muy indil saari alquran yi yëpp ci man mooy toftale gi may toftale aayam yi de. Wasaani ni ñoŋal na moom Yàlla an kasalin walis lépp luy tayal, wa an xawar ak walis neen de. Alxawar day tekki ak dunqu, waaye mën naa tekk fii li nga xam ne moo di ak neen de. Mooy lu sun borom waxoon yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam: waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa doonal jahri min al qawli bil ghudwi wal asaali wala takun min al xaafilina. Alquran nee ne ku tuddut Yàlla yaa bokk ci xaafiliin yi di sàggan yi. Kon ku la gën a sàggan mooy ku du tudd Yàlla ci xëy yi, ku du tudd Yàlla ci ngoon yi, ku du tudd Yàlla ci bëccëg yi, kooku moo la gën a sàggan ci mboolem mbindeef yi de. Waxoon na ci xasida ku tudd woo seen al insaana moom Sëñ Tuubaa: wana jine minal xufooli wal xawar. Yàlla musal nga ma ci càggante ak li nga xam ne moo di ak nent, te mooy ñàkk ak tudd Yàlla. Ndax dana ko lii xab xiyaama kulli laylin bu suwar. Dégg nga de, Yàlla may ma guddi bu ñëwee rek may taxawee guddi ga di naafale ci ay saari alquran, waaye musal ma ci ñàkk naafale ay saari alquran. Loolu mooy xufooli ak xawar de. Kon tegtale gi may tegtale ay Yàlla yi moo may womatal saari alquran yi, waaye moo ma ñoŋal walis lépp luy tayal, ndax du ma tayal. Heure bu ne maa ngi indi ay alquran yi di ci tëgg aw xasida, di ko jàng ci waxtu ne, jël saari di ci tëgg aw xasida, di ko jàng ci waxtu ne. Suñu borom nag ñoŋal na ma walis lépp loo xam ne xeeti tayal la ak walis lépp loo xam ne xeeti neen la. Akramani teral na ma ala akramu Yàlla muy aji tedd bil ayaati ci ay alquran yi. Waxaada woo mën na sikro alquranam ji ilaa hayaati jëmee ko sama dund yëpp. Alquran rek génnul sama dund, sama dund lépp dama ko jeexal ci téere bi Yàlla bi. Yàlla muy aji tedd ji teral na ma ci biit aayam yi. Ay alquran bu ci ne Yàlla am na lu ma ci terale, baaxee ma ci di loo xam ne bokkut ak morom ayam ja. Waaye Yàlla womat na alquranam ji jëmee ko sama dund lépp mooy alquran de. Naam sax bi mu fi bàyyee ko dundam lépp man nga ne alquran la, ndax ba léegi ñi ngi wéyale alquran jooju di ko jàng ci këram yi, di ko jàng fu ne, ay dongo di ko mokkal, ñi di ko jàng, di ko jàngale, di tabax ay daara, di fa samp ay daari alquran. Loolu kenn xamul nu mu toll. Lam tan hu ni du ma jublu mukk xawaayatun ak sanku, aw xayamaan wala ak ngëlmënde, fii kulli waadin ci bépp xur, aw firan wala ak dóor du ma jublu de. Wa amanta wali ñeel na ma amaan sécurité de. Dégg nga de, nee na nag li may jublu mooy sécurité fu ma mën a nekk, xur bu ma mën a nekk rek. Li ñuy wax dóor du ma jublu, wala ak sànk wala ak ngëlmënde, lii dara du ma ci mos a dal, ndax fu ma nekk rek maa ngi ci alquran. Wépp xur bu ma mën di nekk rek maa ngi ci alquran. Bu ma nekkee ci tukki bi maa ngi ci alquran, bu ma nekk ci ili Mayumba maa ngi ci alquran, bu ma nekkee ci gànnaar, bu ma nekkee ci njaarim, fépp foo mën a nekk ci sama dëkk yi, dëkk dëkkaan yi nga xam ne maa leen tabax yépp te sanc leen, fu mën a nekk rek alquran am fa de jolli de. Kon kooku xawaaya du ko dal ci dëkkam yooyu wala ci xur wu mën a nekk, xayamaan du ko dal wala ak dóor, ndax kuy jàng alquran doo tal ak dóor, doo tal ak fen. Ndax Sëñ Tuubaa ne bàyyi fen moo gën jàng alquran. Boo doon jàng alquran di fen mooy jàngoo alquran de. Kon sax nee na boo téyee sa làmmiñ bàyyi fen, bu la neexee mën ngaa ñàkk jàng alquran de, waaye booy jàng alquran gën a mën a fen, yaa gën a yées koo xam ne jàngul alquran ta du fen de. Loolu kon musiba la. Lam tan ni duma jublu ma ko xawaayatun ak sànku, Aw xayamaan wala ngël mënd de. Fii ko li waa din ci wépp xuru moo mën a nekk. Aw firan wala ak dóor itam du ma fa jublu de. Ñett yi du ma jublu: xawaayatun, xayamaan, aw firan, ci bépp xuru moo mën a nekk. Wali jëm na ci man amaan sécurité fu mu mën a nekk rek ci àll bi. Loolu sécurité rek moo may jublu de. Waaye xawaayatun ak xayamaan aw firan, lii de ay dóor dara du ma ci jublu de. Faasa tuufu na xilaami samay xalima wa mi daadi ak sama daawal badan ak yaram wi. Wa yantahi te dana jublu li si waa xomre jëw daw jëm ci fudut sama dund dadan li nga xam ne mooy mbóorante, muy fode, muy caaxaan, loo xam ne mën naa bañ a am tiyaaba sax, mën naa bañ a am bàkkaar sax, waaye tiyaaba ji daa bëriwut, daa amul tiyaaba. Loolu mooy dadan, muy mbóorante. Loolu sax moo Sëñ Tuubaa mosu ca jaar. Samay xalima tuufu nañ, samay daxa, sama yaram lépp tuufu nañ. Am nañ lañ doon bëgg, lañ doon wut yépp. Bu dee faasat ni nga ko baaxoon daan ko firil mbokk yi, mooy daraan junj rek na mooy ñetti téere yi, lu mel ni saboot ak Tawraat ak furqaan de ak injil de, dégg nga de, faa gi ak alif gi ak racine gi ak taagi, mooy ñeenti téere yooyu. Nee na seen mboot yëpp mi ngi sama biir xalima gi, mi ngi sama biir xasida yi. Moo tax baatab faasat fu mu ko firilaan mag ñi rek, loolu la ci daan jublu. Loolu nag moo xam lu tax mu ci di côté yu mel noonu. Yooyu yëpp ay xikma la yoo xam ne suñu borom defal na ko mu jekku la nga arab lool, nu ko neex côté baat bi, te na nga koy firee ci saaxir lu bokk ak maxnaa la nga xamee ne moom la ci jublu ci li nga xamee ne mooy baatin bi de. Waaye du tee manis na ko firil nit ñi rek ne faasat li muy tekki mooy tuuf wu ne am na lam doon bëgg. Xilaam yi samay xalima wa mi daal di ak sama daawal badan ak yaram wi, du tee moom baatin ba moo ko yoral boppam, ñun saahir bi rek lañ mënu xam. Wayante yi dana jublu li si waa xomri daw jëm ci fudul sama dund da dan lépp luy mbuurante de ak fode. Isa xaraxtu, saa bu ma jàngee ayatan ay alquran, aw waqafa wala ma taxawlu, dégg nga de, bañ a jàng ay alquran, tiim téere bi nii rek di ko setantal, naxaa dana jublu ilee jëmee ci man maa loo xamee ne yu niiru dana leeral de saqafa li nga xamee ne mooy téeg ma de, dégg nga de. Sun borom saa boo xamee ne jàng naa benn ay alquran wala jànguma sax ab ay alquran, dama taxaw nii rek ubbi téere bi bëgg koo jàng, nee na dana ma jublu jëm ci man loo xam ne dana leeral sama xel de. Téeg mooy xel, xel fi mu nekk la, moo tax mu tuddee ko saqfa. Saqfa moo di am téeg de, nga xam ne xel fu mu nekk la, dafa mel ni dañ koo téeg. Fa tabarakallahu, ndax mooy jox li nga xam ne mooy xol de, moo tax ñu tuddee ko yu niiru saqfa de. Moo tax saa su ma jàngee benn ay wala ma taxaw ngir bëgg jàng ubbi téere bi, nee na sama xel ci boppam day ubbeeku leer naññ ci waxtu woowu de, dégg nga de. Naxaa dana jublu ilee jëm ci man maa loo xamee ne yu niiru dana leeral a saqfa teeg ma de. Tartilu ay rabbina, tartil gi may tartil ay sunu borom yi, mooy teglante gi ma koy teglante. Alkarim muy aji tedd, xala da saxalal na lii ñel ma arxada yaatu dund bi takrimi ànd ko teral ga de. Tartil gi may toftale ay alquran ci jàng ko, ci taalif ko, moom Yàlla muy aji tedd ji moo ma may sama dund gi na tax sama dund gi yaatu, waaye moo may duma tàggu mukk tiraangay sunu borom. Xaata xaar na janaa bee sama wàllu rijaalu badrin, góor Yàlla ñi nga xamee ne ñooy waa ahlu badar, maxal kiraami ànd ko góoy tedd ña inda ahlil xadri ba ma nekkee fa ñooñ waru. Nee na nag waa ahlu badar ci boppam mboole ak mboolem ñi nga xam ne ñu tedd lañ, ñooy protège sama wàll ba ma nekkee ca géej ga, ca noon ñi nga xam ne mooy ahlil xadri, mooy ñu waru, ndax yore gi ñu ko yoroon ci géej gi yëpp dañoo mujj rek waru, moom mu mujj am ndam, dégg nga de. Wa tabarakallah, kon kooku Yàlla may na ko. Xumu ñoom ñooñu nag lu yoosun ay gar lañ, ay gaynde lañ, xum ta ñoom xumaatu ñu xaaru lañ, xumu ñoom alxusaatu ay xarekat lañ, wa xumu ta ñoom alkumaatu ay jàmbaar lañ de. Waa ahlu badar ñi nga xamee ni ñoo aar wàllam ba mu nekkee ci noon ya ca tukki ba de, ñoom lay tagg. Mu ne ay gar lañ, ay gaynde lañ, ñu ñeme lañ, moo xam guddeeg bëccëg ci am, ñoom ñëpp dañoo ñeme, waaye ñu xaaru lañ. Ñoo ñi nga xamee ni buñ gàndaa yoo ba def rek, boo leen séenee rek da bu fekkee ab buxarkat la, da nga daw bàyyi leen fa. Moo ñi nga xam ne ay xeexkat lañ, ay xarekat lañ, waaye ñoom ñëpp ay jàmbaarkat lañ, tagg na leen de. Tur si sama ngàndaay aniridati walis murtat wala am waaji ak duusu géej gi usoo dura bi ñooy gayndeek sama borom yi ataari de ñe de way dàkku al afwaaji duusu géej gi de. Dafa ko bar nee na bu fekkee am na benn ngàndaay boo xam ne yor naa ko ci géej gi ba tax buñ ma sonnaloon ba ma dem ba bëgg a génn ci diini ji, bëgg a murtat sax, ngàndaay boobu moo tax de, mooy saxaaba yi nga xam ne ñooy gayndeek Yàlla yi de. Ñoom ñoo doon dakku mboolam ñi nga xamee ne ñoo doon yéeféer ñi de, ñi nga xamee ne ñoom yóbboon ci tukki ba di nasaraan si, ñoo leen doon dakku, di leen dàq ci waxtu ne ci duusi géej gi de. Ne nag bu fekkoon am na benn ngàndaay bu tax lu métti di bëri bëri ci géej gi du ma murtat, ak duusi géej gi li muy bëbb bëbb du ma tiit, du ma sama xol du fit fiti, du raf-rafi mukk. Nee na mooy gaynde ak Yàlla yi ma àndutoon de. Moo tax mu ne tur si sama ngàndaay ana ridati walis lépp luy murtat wala am waa ji ak duusi géej gi. Usoo dura bi ñooy gaynde ak sama borom yi ataari de ñe di way dàkku al afwaaji duusu géej gi de.
Dégg nga de, wala dégg nga al afwaaji mbooloo yi, kon al afwaaji mooy mbooloo yi, mooy mbooloom noonu yi rek la ci jublu. Am waaji bii nag ñu mujjee jàll mooy duusu géej gi. Bu dee afwaaji nag mooy ay mbooloo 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 mbooloo, jamaan jamaan jamaan. Moom nga jàng isa ja an nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Kon ataari di ña da way dàq, ñoo da way dàkku ñoom saxaaba yooyu di gaynde sama borom. Al afwaaji mbooloo yi data mooy noon ya. Loolu mu ngandaay li rek laa am muy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamati sama mucc minal ahadi ca noon ya wasabat ak fuuritum géej ga. Ismatu baqin mooy kaaraangeeg Yàlla muy aji sax de. Saane nii koog ñoŋal na ma bi man ci daraja yonent ba nga xam ne xabat jaamos na ko de. Nee na su fekkee man Serigne Touba kaaraange gi nga amoon ci géej ga ak mucc gi ma mucc samay noon ak fuuritu géej ga, fa lëggum géej ga gën a bëree ndox, fa géej ga di fuuree, fa géej gi di duusoo, fa géej gi di tëbboo, fa géej gi di tëbee di dal. Nee na bu fekkee mucc naa fa ci samay noon, nee na kaaraange gi ma Yàlla aar foofu rek la ci daraja yonent bi nga xamee ne moom ki mooy ki nga xam ne jaamu ko tab Yàlla la. Barakatul muxtaari barke ku ñu tànn ka. Indal yëmi fa lëggum géej ga. Saqan màng na ku la xami bépp njàqare ilaahi daay mu daw jëm ci samay noon de. Nee na barke bi yonent bi moom la àndatoon ba may dem ci géej ga, ba ma nekkee ca lëggum géej ga, fa géejug ndox ga gën a bëree de. Nee na barke boobu nag moo màng bépp njàqare boo xam ne naroon na ma muur. Nga xam ne masalan ku nekkoon ci géej te mënoon ndox mën ngaa lab. Buñ na xamu mooy njàqare koo xam ne njàqare mi da ko wër ba xamul fu muy wax de, ba amul lu ko xettale de. Te Sëñ Tuubaa nag mastu jaaxle ci géej ga. Moo tax mu ne mi daa di waaxlaami li man san sal yama kama san sa saytaane wal jaxla wal xama. Gis nga loolu bayit boobu day junj rek di ko Yàlla defal gannaaw bu mu jullee ci géej gi ba feeñal xar baax yooyu. Moo tax mu ne barkeb yonent bi ba ma nekkee fa lëggum géej ga moo màng lépp luy njàqare ba jàqu ma sax ci biir géej gi. Noonu yi ma yóbboon ñoo mujj jàq ci biir géej gi. Ala rasulillahi, Yàlla nekk ci yonentu bi Yàlla bi barke boo xam ne lay sa tan xasir deesu ko takk mukk. Fa kullu man képp koo xam ne raafaxoo ànd naa yonent bi fa yantasir, kooku de def na ko dimbale de. Kon nee na barke bi yonent bi Yàlla doole sotti ak barke ca moom, barke boo xam ne du am fuñ koy takk, du am fu muy yem mukk. Képp ko ànd ak yonent bi foo mën a jaar dañ la dimbale de. Kon moom yonent bi la àndutoon ba mu nekkee ci tukki ba, moo tax Yàlla seetaanut ko mukk. Fu mu jaaxle rek Yàlla yebal yonent bi mu ñëw di ko xettale ak saxaaba yi. Ataani jox na ma al ansama la gën a màgg xendal moxriqaat fu way lab ña. Man ka nga xamee ne xaara womatal na alxaariqaat ay xar baax lii ñaan ma bil maqdoomi ci darajaay ko ñu liggéeyloo ko te mu yonent bi. Yàlla jox na ma la gën a màgg fa ma nekkee ca biir géej ga nga xam ne jën yaa fa nekk. Al moxriqaat mooy xeeti jën ya ak ya caaju mboolem xayawaan yi nekk ci biir géej. Nee na ba ma fa nekk Yàlla jox na ma ay xar baax yoo xam ne kenn xamu nuñ toll ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la Yàlla liggéeyloo de. Kooku mooy al maqdoom. Dégg nga de, kon lii yëpp mi ngi junj rek julli géej gi, xar baax yi nga xam ne suñu borom def na ko ci biir géej gi. Ndax nee ne bi ma jullee ci géej gi noonu yi xam nañ ne man ab jaamab Yàlla la boo xam ne Yàlla daf ma may ay xar baax de. Kon Yàlla jox na ma la gën a màgg ba ma nekkee ca way lab ña. La gën a màgg na mooy ismulaay ansam nga xam ne moom la ko Yàlla xamal. Fa tabaaraka la mu feeñal ay xar baax foofu te jàppee ko sax ak xar baax. Julli géej gi li muy doon doon xar baax, jàppee ko xar baax, tuddee ko xar baax. Kon nag ataani jox na ma alan sama la gën a màgg xental muxriqaat fa way lab ña. Man Yàlla mi nga xam ne xaada woo matal na ma lii ñeel ma alxaariqaat ay xotteeku baax bil maqdoomi ci daraja yonent ba ñu liggéey loo ko de. Ajaaba ni nangul na ma sama ñaan. Al mujibu Yàlla muy aji nangu ñaan wal xaribu tey aji jege ji. Man xaada te womat na li jëmi ci man a tawtiinu ak dëkk ga wa taqribu ak jege ga. Nee na Yàlla mi nga xam ne képp ku ko xam ne jaaxle na ba ñaan ko mu nangul la ñaan, Yàlla mu nangul na ma samay ñaan. Yàlla mi nga xam ne ku jege la, ndax fa inni qaribun ujibu da'wata daa isa daani. Yàlla moom ba jege gaa tax wa noonu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nee na maa gën a jege sax seen buumu xol. Yàlla moomee dëkkal na ma fu mën a nekk, waaye nag Yàlla moomee heure bu ne dama koy gën a jege ci waxtu ne. Yow bu dana jaamu rabbi sama borom kuli sama lépp lil jinaani bekk rek sama tabi aljina. Waxee nde bii fa sama bëgg nag, dégg nga, fa sama bëgg Yàlla ne lam aku nekkul mukk, nekku mukk bi kali di aji tegee ci li nga xam ne moo di kawam, mooy jaam boo xam ne daal Yàlla rek koy jëriñ te moom du jaamu Yàlla. Nee na bokk ma ci jaam yooyu. Loolu la Alquran di lépp. Wa daraba lahu masalan rajulayni ahaduhuma abkamu laa yaqdiru ala shay'in wa huwa kalun ala mawlaahu. Mooy sang maanaam daal taalib boo xam ne sëriñam rek koy jox muy lekk ak naan, waaye lu ko sëriñam digal du ko def mukk. Kon diggante sëriñ beeg Yàlla noonu la. Yàlla mooy sanga, moom ab jaam Yàlla rek la. Kon nag li ko Yàlla defal da koy sante, mooy di ko jaamu ci waxtu ne ba rek muy tàbbi aljana. Waaye nag wax gi mu wax ne dafa bëgg Yàlla du nekk ne day tegee ci kaw Yàlla rek te bañ a jaamu Yàlla. Am na ci nit ñoo xam ne dañuy wax ne bëgg naa Sëñ Tuubaa, bëgg naa Sëñ Tuubaa, la Sëñ Tuubaa bëgg duñ ca nekk mukk ci guddi ak bëccëg yi. Kon sëñ bi neen la Yàlla bëgg, bu ma waxee ne dama bëgg Yàlla war naa cee mën a nekk te bañ a nekk di taxawaalu rek. Su ma waxee rek, su nit ñi waxee rek ma ne bëgg naa Yàlla te nekk ma ci la Yàlla gërëm de. Yaxam bu dana jaamu rabbi sama borom kuli sama lépp li jinaan bëgg rek may tàbbi aljana. Waxee nde bi fa sama bëgg nag la ma akun déet may nekk bi kali di aji tegee ci kaw Yàlla rek. Du ma wax ne damaa bëgg Yàlla rek tegee ko ci kaw mu may jëriñ di ma jox may lekk ak naan.
Te duma ko jaamu mukk moom borom bi subhanahu wa taala. Déedéet, loolu du am sama diggante ak moom de. Ñun Yàlla nañ ci Yàlla musal de. Alhamdulillahi rabbil alamin.